عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant Sëñ Muntaxa Soxna Basir, di ko ñaanal gudd fan ak wér yaram, di ko ñaanal Sëriñ Modou Mbenda Fall, xalifa général ku Baye Fall, mi yàgg tànn wér. Di sant bu baax équipe bu TSTV, Alaaji Sa Touba mbaax mu sell bi moo dikk fii si tëli bu bees, ànd ak Sëñ Fallou rek mu nekk si wàllum liggéey set setal lii di tëli bi. Dama koy bàyyi mu daal di nuyoo seetaan TSTV ñuy bàyyi xel saa su ne. Sëñ Fallou, ñu ngi asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Aousubillah, bismillah, inna waliyallah. Ñi ngi sant Yàlla baax, di gërëm ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi. Di jiital ci nuyoo bi tamit le président République Diomaye Faye ak premier ministre aussi Ousmane Sonko. Di sant bu baax yéen ñi nga xamante ni yéenay leeral li, yéenay wane ba li ñuy liggéey fii ci dëkk bi ñëpp yëg ko, muy site bi nga xam ne mooy am importance nekk ci dëkk bu sell bi, nekk ci quartier set di Touba Darou Manane, di DSTV. Alaaji Sëñ Modou Dieng nekk ca bopp ba, ñu ngi lay sant baax di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Cheikh Fadel, xam naa damay dugg si question yi rek si gàttal kon, ndax asmaan daa xawut a neex. Moo tax Sëñ Fallou, bëgg nañoo xam lan mooy lii set setal. Pastef nga bokk wala da ngaa am coalition boo xam ne da nga koo yëkkati ngir ànd ak Pastef rek la?
Merci beaucoup. Laaj nga laaj bi am solo. Boo gisee ñii nekk suñu ginnaaw ñëpp, man duma ci dara, dama cee weexu dunk rek. Ñëpp naan yaakaar ne ñun ñoo ko jiite, waaye ay xorondom bu ñu rangaloo faaw am bu nekk ci kanam. Ñun ñoo toog fii waa Touba Tali Bees. Du ma sax tudd turu mouvement, mais xale yi Tali Bees, ku nekk xam na ne man lépp lu may def rek dama koy def ànd koog waa Tali Bees, ànd ko waa Touba. Ñun ñoo am initiative gis Touba deux voies yi nga xam ne moo jugee gaz Dakar dem ba ñaari puna, jàll ba Kër Baylaat. Boo xoolee suuf si daf ko lekk. Fi ñu toll nii, boo xoolee tali bi lu toll ak 1 mètre suuf si lekk na ko. Boo xoolee territoire yi feeñut. Moo tax bi ñu toogee moo wax waa koñ bi ne leen ñun mouvement Touba Sunu Yitte ànd koog association jàppal ma jàpp ndawi Touba Tali Bees nañu génn vendredi daal di bale suuf si nga xam ne moo nekk ci territoire bi. Bi ñu koy def nag, woowuma wa Pastef, woowuma APR, woowuma, dama boo koo xam ne ko daa dëkk ci dëkk bi, bëgg dëkk bi, di doomu dëkk bi. Moo tax damaa woo ñëpp, waaye ku ma xam-xam ne man damaa jege président. Waaye loolu lépp tey andi wuñu fi. Li ñu fi andi mooy defar Touba, defar Touba Tali Bees ba màggal gii di ñëw, képp koo xamante ni jaar nga, jóge nga Touba Tali Bees jëm Ndaamaatu, jëm yoon daaru, nga xam ne am na changement. Waaye ñan ñoo ko defar? Ndawi Tali Bees.
Waaw, coalition bi da ngaa bokkoon si coalition wala da ngaa jékki-jékki rek sa xel ne naa yëkkati benn coalition boo xam ne ngir set setal dëkk bi la?
Waaw, sama coalition boo xoolee ëpp na 2008. Su ma nee sama coalition mooy mbir boo gisee am na kuy jiitu. Moo tax waaw, mooy mouvement boo xam ne mu ngi tudd Touba Sunu Yitte depuis 2019. Ñoom salaam ak ñoom ñëpp yor seen mouvement boo xamante ni jàppal ma jàpp la. Mais bi ñu gisee koñ bi dafa jege, ñu ne Sëñ Fallou, ñu naan ñu ne yow lépp loo nekk rek dañu ciy fekk si. Moo tax boo gisee ñu jël mouvement Touba Sunu Yitte boole ko mouvement jàppal ma jàpp Touba Tali Bees, ñu ànd ak ay patriotes yoo xam ne ñii ñi ngi jógee Sexaw ga, ñii ñu ngi jógee Daaru Manaan, ñii ñi ngi jógee Mbàkke, ñii ñi ngi jógee fenn fu ne, ñëw ànd ak ñun. Tey bii moo nekk suñu deuxième émission, parce que boo xoolee le 6 bi premier ministre jógee Saint-Louis, bi mu waxee nañ set setal, ñun dañoo commencé Tali Bees muy samedi bii jàll le 6. Vendredi ku nekk xam ne ne waa Touba duñu liggéey, moo tax vendredi bii ñu woote ko. Biñ ko wootee, boo gisee am na ñeneen ñu bëri ñoo gis suñ ginnaaw, xam naa dañ leen bett waa Touba ca kanam gis dañoo ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Mais ñun ñi nga xamante ni ñooy mouvement Touba Tali Bees, ñu jiital ma ci bopp bi, waaye nekkuma ci bopp ba, parce que man jiit laay bañ. Waaye ñoom ñoo ne woon Sëñ Fallou faaw yaay jiitu ci bopp bi rek. Waaye salaama ngi nii, mën naa jël kàddu ga, Cheikh Fall ak sama gars yi nekk suñ ginnaaw, ñoom ñii ñëpp ay patriote lañ, ñoo ma gën a nekk sax patriote. Ñoo ma
Léegi Touba Ca Kanam yaa dem si ñoom wax leen ko, wala ñoom ñoo dikk am xel mu rafet indi la ay bagages wala?
Waaw, merci beaucoup. Xam nga comme Touba ca kanam, boo xoolee dëkk bi dañ naan amul maire. Touba amul maire. Maire bi fi nekk saaru maire la rek, maire taf yëngal la. Ndax man dem naa fa ut ay matériels yi lii ñu defar nii maire bi ko waroon defar. Dem naa fa démb, dem naa fa 9h10 ba 11h ñu way di loo benn bale joxuñ ma ko, joxuñ ma benn bret, joxuñ ma benn bale. Naa ma demal ci préfet, demal fii ak nangam. Billahi wallahi wa taala, Sëñ Muntaxa, li nga war a wax mooy maire Touba. Yoruñu maire yi. Moo tax bi ma jëlee sama téléphone woo waa Touba ca kanam ne leen gis naa seen liggéey ci Touba, te képp kuy liggéey Touba daa mel ni yéen la koy àndal, dama bëgg ngeen jox ma ay matériel jàppale. Am naa ay matériel, parce que matériel yi salaam mi génne 1000 francs, Ngom génne 1000 francs, sama waay génne 1000 francs, ñu jënd ay bale Ku nekk xam na ne bale bi bari tali bi 3500 lay jar, mais ku ci nekk xam na ne fii namuñu ay bale. Waaye nag mbooloo boo leen wooyee, kenn du ñëw di taxaw ak loxoy neen. Moo tax ma dem ci Touba ca kanam wax leen ko. Bi ma la ko waxee, ñu ne ma danañ la jàppale ci ay matériel, jàppale ci ay bale. Bu ñëwee dinañ ànd ak yéen liggéey bi. Moo tax boo leen gisee oto baa ngi suñu ginnaaw, parce que oto bi bu wàqee territoire bi, bu feeñee, ñun dañ ciy topp ak bale yi ak peel yi pour man mu gën a leer naññ. Moo tax bi ñu leen ko waxee, ñoom amuñu lenn luñ ciy teg. Maa ngi leen sant baax, di leen gërëm, di wax tamit ñoom da leen sëñ Mountakha jàppaat, gën leen a fonk. Ñun namuñu dara, duñ wax loo xam ne nekkul dëgg. Ñu ngi jàpp ci liggéey bi. Li maire yi waroon def, ñoom ñu ngi ci suñu ginnaaw. Boo leen xoolee tamit, am na ñoo xamante ni ay bonne volontaire lañ, ay bonne volontaire nekkuñ ci dëkk bi sax, waaye xam naa ne yoon wi da leen a bett. Moo tax nee nañ incha Allah yeneen yoon yu ñëw dinañ ci jàpp. Togg nañ ay añ, amul kenn ku ñu ko jox. Togg nañ ay añ, ñun ñu ñoo ko boole. Bale yi, ndox mu sedd bi ngay gis ni ñun ñoo ko takkale suñuy juróom, suñu ñaar, amul kenn ku yëkkati xaalis jox ñu ko. Benn waaye mën naa ko cité, Baara Dia, Baara Dia patriote, bëggul mu tudd turam, moo yëkkati 10 000 francs jox ma ko.
Jërëjëf Cheikh Amadou Fadal, lan ngay wax xale yi bëgg a ñëw si association bi, nga tàggatoo wàlla ko ndax ñiy seetaan xam kan mooy Cheikh Amadou Fadal?
Waaw, Cheikh Amadou Fadal moom benn nit bu simple la. Kàddu gi waru mënu ko jël, ndax dama gaay ñoom Salaam ak ñoom Baye Laat ak gaay yi ñoom Cheikh Fall ak sama gaay yi nekk suñu ginnaaw, su ma limee mën naa desal, parce que dama bëgg kenn ku ne mu dugg sa tur. Ñoom ñooy suñuy kilifa. Ñee ñu sëñ Fallou, parce que sëñ Fallou loo def neex na. Sëñ Fallou jiital ñu topp sa ginnaaw. Loolu sas bu rëy la. Moo tax li ñuy def sax day métti ci ñun, parce que jiital moom moo ñu métti. Mais ñi ngi woo képp koo xam ne yaa ngi Touba Tali bu bees, Daaru Marnaan, na nga ñëw jàpp ci association bu mag bii, parce que bu ngeen ci jàppee mu dem, bu ngeen ci jàpp mu dem. Ku nekk xam na ne association bi du association bu ndaw. Muy lan moo ñu tax a jug? Mooy Touba nekk suñu yitte, boole koog association jàppal ma jàpp, ñu defar Touba Tali Bees. Te incha Allahu rabbul alamin, fii ak màggal Touba, képp ku ñëwaat Tali Bees da nga xam ne nii xale yi Tali Bees defar nañ ko. Bu ñu kenn politiquee, maire bi xoolaat leen seen bopp. Sëñ Mountakha maa lay lancé, duñ dara defaruñ dara, duñ defar te dañuy yàq, parce que yow li lii ñoo ko waroon defar ñoom maire bi. Mais ba dem naa fa 9h ba 11h, ma gis conseil municipal bi joxuma sax bale, naan ma xaar ma jox la numéro nangam. Bi ma génnee ci laa jël sama téléphone woo waa Touba ci kanam, ñu ne ma sëñ Fallou, lépp loo bëgg ci matériel dinañ la ci ànd ak ñun. Fekk amoon nañ matériel pare, waaye ñu ànd ak ñun. Kon moo tax sëñ Mountakha, comme que sama kàddu su ma waxee ñu bëri dañ koy dégg, sëñ Mountakha maa ngi lay ñaanal nga fonkaat ñi, waaye ñuy fonkaat xale yi Touba Tali Bees. Yéen responsable yi nekk fii Touba Tali Bees, na ngeen bàyyiwaat seen xel ne bu ñuy defar Touba Tali Bees, parce que dañuy togg ay añ di jox ay ndox. Loolu mën ngaa yëkkati 1000 francs nga yëkkati sax nga jàpp leen ci pour xale yi gën a mën a sawar. Mais xale yi ndékki nañ, naan nañ boisson, naan nañ ndox mu sedd, macc nañ tàngal, te dañ añ añ ceebu jën bu neex. Buñ paree dañ suñu boisson, te ñun ñoo ko def. Yéen ñi ngi leen sant baax, di leen gërëm. Site bu am njëriñ bi, di leen wax di leen ko seetaan, DSTV, di leen ko seetaan yéen waa Touba Tali Bees, télé bu am njëriñ la. Modou Dieng, ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Yow ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Wasalaamaaleykum. Sama xol moo sedd ci yéen, parce que woote nit ñi ñëw rek dafa neex, te duñ yem fii incha Allah, fii ba garas Dakar ba Ndaamaatu, suuf du nekk ci kaw tali bu neexee Yàlla. Kon xam naa salaam du am du ñàkk kàddu yi mu ci sànni, ma jox ko mu tëj. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Nga ko waxee rek, Cheikh Amadou Fadal, li mu kàddu yi am na solo bu baax, di wax waa Touba Ca Kanam ñoo ngi seen ginnaaw. Damay jox bu ko defee sama jëwrin rek, moom it mu am beneen am loo si yokk rek nga yokk ko si TSTV ak lii di jàppal ma jàpp.
Waaw sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu seen teewaay.
Yëkkati micro bi.
Ndax nit ki su dee liggéey dara nga di ko wane, yow yaa ko may possibilité li muy def pour ñëpp mën koo xam ba mën leen cee roy ci li ñuy def. Message bi may lancé mooy bépp jeunesse boo xam ne si foo mën a nekk si Touba, sa koñ yow yaa mën a volonté di def comme ñii ñuy def nii. Ndax ñun rek mënuñu dajal Touba gépp, mais kenn ku ne boo nee sama koñ fas naa yéene setal ko ba mu set, dara du fi taq. Yaakaar naa bu ko ñëpp defee ca koñ bu ne, yaakaar naa Touba gépp mooy maase set. Waaw, lii nag ñi ngi ko ànd ak sëñ Fallou mi mouvement jàppal ma jàpp ak Touba suñu yitte. Ndax ay ndaw bu nekkee ci koñ dañuy joxe bon exemple, ndax xale yu ndaw yii nii buñ gisee ñun ñuy def lii, bu ëllëgee ñoom dinañ mën a topp ci suñu tànk di def comme nii ñuy def. Ndax réew moom loolu la, xale moo ko mën a liggéey. Ñun ñoo mën a am volonté suñu bopp, kenn ku ne gox bu nga nekk nga fas yéene mu set. Ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm yéen waa site bi nga xam ne si yéenee wane lii, ndax liggéey bu am solo ngeen di def. Di leen ñaanal saa borom yëkkati leen ba fépp fu ñu dégg télé boo xam ne si bu mag la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen romb ko. Waaw, liggéey bi am na solo lool.
Allahumma amiin. Jërëjëf, comme ni nga ko wax rek, saa su ne yéen a ngi ànd ak TSTV, tabaarkàlla, Alaaji Sa Touba mu baax mu sell bi nekk si kàddu gi, feggoog Serigne Modou ne Jang Sall lañ ko gën a xam sax, di ko jaajëfal bu baax, nekk moo nekk si cameraman bi. Ñoo ngi siyaar baax képp ku nekk si wetam rek. Tey caméra ñu ngi leen di jox rendez-vous ak Beneen programme fii si TSTV. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.